Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi siyaare ci kàddu gi Sëñ Mourtala Sirou, dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faraxuhu daymaani fi tasawuf. Ñu ne ñu yoon ci juróom-ñetteelu jotaay bi, te ñu di ci juróom-ñeenteelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne fasul ab xaaj fi sikiri, ci tudd Yàlla. Mu ne ama dawaamu sikiri, sax ci tudd Yàlla nag, foofu akbar, mooy li gën a màgg, min kulli ma, ci lépp loo xam ne kaana nekk na al muridi, ki namm Yàlla, yëkku siru di ko bëri. Nee na sax ci tudd Yàlla nag mooy li nga xam ne mooy li gën ci li nit di bëril ci li muy def, te mooy tudd Yàlla. Mu ne xar xultu wax naa salika loolee bi laa israarin, ci lu may nëbbu, wala ubali, te faalewu ma sax bi sawi inkaar yi, boroomu weddi. Kullu man, képp koo xam ne saxale ni laaj na ma, fa di ñeel na ko jawaabam, sama tontu, xablu ci njëkk, wala tujaadilu ahla kitaab. Nee na wax naa ne amu ci lu may nëbbu te faalewuma ci ñi nga xam ne dañuy boroomu weddi wala ñi nga xam ne boroomu siwel la. Mu ne képp ku ma laaj, sama tontu mooy li Alxuraan wax rek, mooy wala tujaadilu ahlu kitaab, te mooy bu leen dàggasanteeg ahlu kitaab. Sëriñ bi ne waxultu wax naa man taraka, képp ku bàyyi sikira laahi, tudd Yàlla, li sikiri yi di tudd xëyri yi keneen, fa xumurun, ab dof la boo xam ne laahi day fo. Sëriñ bi ne képp ku bàyyi tudd Yàlla di tudd leneen lu dul Yàlla, kooki ab dof la buy fo. Mu ne fekkee fa yenn sax naka lay fàttee ayu xaafil wala muy sàggan alwara mbindeefi sikru la ci tudd ko nga xam ne xalaxahu moo leen bind wa sawara tam melal leen. Waa noonu ndaxte moom tudd Yàlla bidaayatun wilaaya, mooy tàmbali waay wilaaya, waaye wa tarkuhu bàyyi ko nag nihaaya ab jeex, nihaayatu ak mujjam xawaaya, mooy jeexantal, mooy mujjantal boo xam ne fa yi mujj dara du ca baax. Mu ne jaale na laaw, yal na Yàlla defal, yal na Yàlla boole min la si na ca ña nga xam ne, min la si na ca ña nga xam ne daa moo yi sax bi fikratin di xalaat ale yi ci moom xiinaa waxtu wu nekk. Nee na wal xulfu wuute nan nag fi asraarin ca nëbb ga wal ijhaarin ak béral ga baynal masaaxil kiraam, diggante sëriñ su tedd yi jaar yi. Wa fadlu gënale am nañu gënale sirran nëbbu ga lil booti ngir sori min riyaa ci ngistal. Wajam yi boole ga tamit fikratin xalaat bii ci moom indi wiyaa dem yéene na. Wa ba doom ñen ña faddalan gënal leen ay yu caxara nga biral, mooy nga wax ca kaw bii ci moom liesma ngir mu dégg xayrun keneen wa yaxtadiya mu roy bii ci yow. Fa yoxsalu nga am ajiraani ñaari yiiw xay su maxtadaa waxtu wu mu royee xayru bihi ku bokkut ak yow lamma ba nga xamee ne bi jarihi biral ga ba daa feeñ na. Kon fii borom xam-xam yi dañ cee wuute, ñi dañ ne kuy sikkar di tudd Yàlla na ko wax ci suuf, am ñu ne déedéet mën na ko wax ca kaw. Ñi ne na ko wax ci suuf mooy dañuy bañ nit ki ngistal ci, dañuy bañ nit ki ngistal ci ba ngistal gi yàq jëf ci. Am na ñu ne nag mën naa wax ca kaw buy sikkar tur Yàlla wala lu mën di sikkar mën na koy wax ca kaw ngir keneen mën na koo dégg ba mën ko caa roy. Su ko defee mu am ñaari yiw, ndax soo dee wax laa ilaha illallah wala nga naa allahumma salli wa sallim wala nga naa subhanallah walhamdulillah wala ilallah wala akbar, keneen dégg la roy la ca, soo boobaa nga am ñaari yiw. Waaye nag su fekkee mucc nga ci ngistal, waaye ba mucc ci ngistal nag nga wax ci suuf moo gën.
Waaye boo demee bu mucc ci ngistal nag mën ngaa wax ca kaw keneen dégg la ngir mën la caa roy. Nee na waaye yaxusu dañuy jël alkullu lépp min xawaas, te mooy xawaas mooy yëg-yëg, xistan lahu min sikri rabbi naas ci tudd borom nit ñi. Xawaas nag buñ ko waxee mooy bët yi nit di xoole ak nopp yi muy dégg ak li muy mus xam cafka bi ak li muy xeeñtu xam li muy xet ak nopp yi muy dégg. Xawaas mooy juróomi sens yooyu nga xam ne moo nekk ci nit. Wala ba du ñenn ñi nag li taw siiti digg doomu fii ci moom, maanaam nga xam ne mu fasila amatul teqale baynuma seen diggante faxaala. In kaana li mu nekk nag xaayifan daaji ragal nag mi reyaa ci ngistal fa àqahu yell na al israaru nëbbu ga bilaa ixfaayi ci lu mu di ko feeñal. Is ngir sawnul fixili ñoŋal jëf ja ani mbutlaan ci yàqu ga yàkkun day nekk fi ixfaayi ci nëbbu ga wal kitmaani ba tey mooy nëbbu ga. Amaa yi sax naxaan ndee mucc na nag ani riyaa ci ngistal li xóoti tamkin ngir kattanu jàpp ga wa safa ak sellal ga fa àqahu yell na ak jaxru bëlëg ga bilaa xafaayin ci lu dul nëbbu ga li leen fadlil iqtidaay ngir ngëneelal wala njëriñal aji wala ndimbalul njëriñal aji roy ci. Dina waxoo moom loolu nag ixtiyaarun tànn na ko Seyxuna Muxtaar Seexuna Muxtaar Ali yal na ci moom ridwaanu ilaahil baari ngërëmal Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Nee na fansur xoolal ak yi sama mbokk fi junnatu murit junnatu murit li Seexuna Xalifa arrasid te Seexuna Xalifa arrasid. Kon fii ba tey li mu waxoon la waxaat rek, su fekkee nit ki mucc na ci ngistal daal mën naa sikkar ca kaw, waaye bu fekkee muccul ci ngistal nag na wax ci suuf ngir bañ jëf ji yàqu, te jëf ju nekk nag lay tax mu ñoŋ ba du yàqu, loolee taamu nañ ko ca. Mën na waxuta limeef nan mina adabin ci ay teggin sikru saakiri ci jataayu tudd Yàlla, julusun toogaay ba julusu xabdi toogaayu jaam fi makaani taayiri ànd ak laab, ànd ak place bu laab, mu sabulu xibla mu jublu xibla satara boxi mu ferenkulaayu aw mu tawaarika wala mu sukk ñaari tànk yi kam man ñi nga xam ne sala dañuy julli fay wattul. Tayyibatu raaxat nee na mu xet mu xeeñ parfum is ngir laa taxlu na te bañ a neenal ma jàlle su sékiri jataayu tudd ga Isa ma naj lu ko. Ndeem mi ngi bàyyi xel wala ñi nga xam ne dañuy teew ani malayka yi ci malayka yi nga xam ne bis ci may dañuy déglu wa moominu jinne ak jinne yi gëm ala ijmaahin ci mboole seen. Wow da limeef noonu tamit ixlaasu sellal ga alfata nit ki bi tasfitin ci sellal askaari yi tudd ga min kulli sawbin ci bépp mbir rek fadri xamal. Kon fii day wax ne bokk na ci teggiini nit ki bu toogee bëgg tudd Yàlla mu toog toogaayu bu jekk te laab place bi mu toog laab, mu jublu xibla ferenkulaayu wala mu toog comme ñuy julli ñuy tooge, mu xeeñ parfum te bañ a neenal jataay ba, ndax malaayka yi nga xam ne ak jinne yi gëm yi nga xam ne dañuy toog wala ñuy taxaw di déglu tudd gi muy tudd Yàlla. Waaye tamit sellal gi tamit ak sellal ci yére yi mu sol mu sellal ko ak baat yi muy wax tamit mu tudd baat yi normal. Wayn takun bu nekkee tamit mu tëddaan dee ji tàmbali fan naf yu awla moo gën a yéen maa tax si ma ànd ak màggal ko yaa koy yow sama mbokk. Kon daal buy tàmbali nee na bika na tàmbalee ka bi laa ilaha illallahu wal muntahi mu jeexantal ko muxtasidun billaahu. Kon daal day mel ni sikkar taamu nañ ci tàmbali ma gi nit ki mu tàmbalee ci laa ilaha illallahu, ndax sëriñ bi daa waxoon ca tasawudu sixaar ne li gën ci li nit ji tudd ci aw làmmiñ mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Nee na ba kasfu naa nag kasfu ko mooy wuññu asraar ko ay sekkereem lay say leexu yëllut hunaa fii li kaw ni sirri yi ngir sekkereem baxarum géej la goo xam ne ameexun gu xóot la. Dafa ma yurit képp koo xam ne namm na kas fa wuññu ko ëllëg ci la nga xam ne te damu na làmmoo na ko yutli ko day boyal àdduna talaaxan fase goo xam ne bàyyi naa gu leeral la. Asraaruhu ay sekkereem nag ax fa nëbbeef nañ ko min an tuktu ba nekkul lu ñuy bind fii sañuy fatin ci ay fooy wala ay téere li ko lu ci tasrufin ci bépp soppeeku. Ba lefin inaa ndaxte moom tunaalu di nga am bil muxaabala ak muxaabala mooy jàkkarloo wa bil musaafahatin ak musaafaha laa mu jaadala déet ak dàggasante ak werante.
Tunaal di nga am tamit bi taslimi ci mucc wal mujaahada ak jihaad, laa bil munaakara déet ak sibeel wala mu baaxa wala mu baada wala ak nooneel. Tunaalu di nga am tamit bi ixtilaafin, tunaalu di nga ko amee bi ixtilaafin ci wóote gi ngay wóote nafsin sa bakkan waxawaa ak bànneex. Laa bis diraahi déet ak puukarantewu ak bëri daraja. Kul man képp koo xam ne sab xaa jiitu na la xawaa làq na ko. Laa bis diraay is diraa mooy diir mbagg. Kul man képp koo xam ne xawaa làq na sabxan ak jiitu. Kon fii dafa wax ne baatu laa ilaaha illallah kenn munta xam secret ba dëgg-dëgg, ndax géej la goo xam ne géej gu xóot la te ku ca dugg mën nga lab. Képp ku bëgg a xam secret boobu laa ilaaha illallah nag, nee da ngay wàcc àdduna, da ngay bàyyi àdduna mut la xam nag. Loolu la wax. Dafa wax ne yulluxu dunya talaaxan bayina, da ngay wàcc àdduna ak lépp lu ànd ak àdduna te jublu Yàlla. Mu ne ay secretam nag nekk lu ñuy bind ci ay téere, waaye nee na di nga ko amee ci bu mu xaabala, mooy jublu ko rek bañ a wane ginnaaw. Wa bil musaafaha mooy lu mel ni tuñ ak tuñ nga xam ne doo ko may dara. Nee na tunaal tamit mënees na ko amee bi taslimi ci mucc ak kem sa góorgóorlu, waaye kenn du ko am ci sibeel wala ak noonu. Mënees na ko amee tamit bi ixtilaafi nafsi, nga wutee sa bakkan wax ak bépp bànneex. Di su ko amee tamit ci diir mbagg koo xam ne dalaa jiitu ci Yàlla. Diir mbagg ku la jiitu ci Yàlla du tax nga am Yàlla. Kon daal yii leen koy amee mooy nga jublu ko dàkk rek, bañ a gestu lenn, te nga fexe ba mucc ci bépp bàkkaar, te def mujaahada, mooy jihaad ak sa bakkan, te nga wuuteeg sa bakkan ak sa bànneex ak lépp loo xam ne àdduna laaj na ko ci ay xeeti bànneex. Loolu mooy tax am kasu laa ilaaha illallaah googu, mooy loolu mooy tax nit ki am dëgg-dëgg Yàlla ku wér. Mu ne waafdalul aqwaali, li gën ci li ñuy wax fi maraami ci càkkutéef, kalimata mooy ñaari baati saadati islam, mooy seedey islam yi. Fa kul man képp koo xam sakara tudd na ko muxtaxidan te mu am pas-pas bi man mun a lam lambool dëgg-dëgg daxalal jannata, muy dugg àjjana xadan ëllëg. Xas bu kat na la doy fiihaa ci moom annaa ndaxte moom tudduhaa dañ koy wooyee saman njëg. Nee na njëgam daal jannatu rabbina mooy àjjana Yàlla ji, li defihaa te day défendre fitan bépp fitna. Nee li gën ci wax ak lu ñuy sàkku mooy ñaari baati seede yooyu, te mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na képp koo xam ne tudd na ko te fas ko ci xolam te gëm ko, lam làmbool dëgg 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 mooy su faatoo tabbi àjjana. Kon sëriñ bi nee na na la doy, te loolu amul lenn njëgam lu dul tàbbi àjjana. Waa naa ndaxte moom tudduhaa dañ koy wooye bi xisnillahi ci kaaraange Yàlla. Comme sëriñ bi nee na fal xëj aajowool bi sikri ci tudd ko bi laa tanaay ci lu ngay bàyyi. Xas bu ko na la doy are ba tey ànd man képp koo xam laa yaskuru du tudd xam dañ ci tee bi ci moom fa inoo natt moom laa yox saru. Balli fi na xay suma waxtu woo xamee ne an sikri yi tudd na ko, an sikri tudd ga yaaba bañ na abal ba faw, fa inoo natt moom yoxtaru def na ko rey kufran ci weddi doona xat ci lu dut gëtën. Kon nee na képp koo xam ne du tudd baat yi mukk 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 lu dul ci ak tey, nee na waxtu wu nit ki lànkee ne du ko tudd, kooku lislaam daf koy rey, te suñ ko reyee dañ koy rey reyub yéefar, waaye nag doon axat kenn du ko jàppee walis googu. Mu ne wa ansa mu màggal nan basmalatan, basmalatan mooy bismillahi rahmaani rahim, wa xawxalata mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al azim, takbiratan te mooy allahu akbar, xasbalatan mooy auzu billahi mina shaytaani rajim, wa hamdala te mooy alhamdulillah, xul waxal wa salaatan ak julli ci yonent bi, wa kasaaniki noonu xasbala te mooy xasbunallahu, wa misloo kem loolu istixfaaratun istixfaar mutasilun ci jokkale. Wa kullu min hunna képp ci ñoom laxaa ñeel ko fawaayidun ay njëriñ maxsuusatun yuñ ko jagleel biyaa ci moom li ma ñeel képp koo xam yu jaayidu jihaad na ak bakkanam. Wala kullu lépp min hunna ci ñoom loo ñeelu asraarun ay secret kasafa képp ku ko bëgg a wuñu fii suufin ci téere alaxbaar yi, téere fóor yi. Wala kullu lépp minhum minha ci ñoom xat badda feeña laxaa ñeel ko samaroon meññeet Fokkul man képp koo xam loo ñeel na ko jannaa wit na naa la am nga alwataar. Fa samrun taxlili neen meññeetum tàmbali ga tawxiidu mooy tawxiid sama foofe li aarifina ci aarif billahi xaaloo wax na ko man ko xam ne alima xam na li anna tawxiid naka tawxiid sawe takallumi boroom xilmul kalaam xawaa laq na ko kullu muminun képp ku gëm wa muslimin te nekk ab jullit. Mu ne samru takbiir yi meññeetam allahu akbar wa hamdin ak alhamdulillah xaj jalaa feeñ na tax si moo màggal ga wa sukkuru ak sant jalaa màgg na xalaa kawe na wa quwwatu raja ak kattanu yaakaar wa tax biiw ak sopp fi kulli muslimin ci bépp képp koy rafetal rek max bubun ku ni bëgg lay doon. Xamal la ci ñaa xamee nag yuraa gis nan simaaru xaw xala meññeetam laa xawla wala xuwata xinda jami fa mbooloo ma wa simaaru xasbala ak meññeetum xasbunallahu tawakkul ma wakkilu Ali ci moom maa taf di ànd ak jooyal say mbir ilay ci moom wa siqatu ak confiance xussa jëlal xarit yi cër ba. Xamma salaatu naa julli gi ñuy julli ala nabi ci yonent bi nag xale yal na ci aska salawaatil xay gën gaa sell xéwal yi aji dund ji. Fa siddatu sawxe mooy taruk cofeel ga loo ñeel ko maatti bàyyi ànd ak topp sunnati sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samratu xam meññeetam wal intifaa te mooy jëriñu ko. Kon fii day mel ni day wax ne li ñuy wax bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata ak allahu akbar ak auzu billahi mina shaytaani rajim hasbunallahu alhamdulillah ak julli ci yonent bi ak istixfaar lu ci nekk am na ay njëriñ yoo xam ne dañ koo jagleel. Nee na lu ci nekk am na ay secret yoo xam ne képp koo xam ne bëgg naa jëriñu secret yooyu faaw muy def yitte ci baat yooyu di leen tudd jamono bu nekk. Mu ne meññeetum allahu akbar ak alhamdulillah mooy dëgg dëggi màggal Yàlla ak sant ko ak am ci Yàlla ak yaakaar ak bëgg Yàlla te képp koy rafetal dañ lay bëgg. Mu ne meññeetam laa xawla wala quwwata ci mbooloo mépp ak meññeetum hasbunallah wa ni'mal wakiilu mooy nga wakkilu ci Yàlla te sa mbir yépp nga wekk ko ci suñu borom. Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag meññeetam mooy day tax nga gën a bëgg yonent bi gën ki amul cofeel te tamit day tax nga topp sunna yonent bi te képp ko topp sunna yonent bi sa meññeet mooy jariñu gi ngay jariñu àdduna ak alaxira. Kon ne mën nañoo taxaw ci juróom-ñeenteelu jataay bi ci bunt bi nga xam ne day wax ci mbirum sikkar ak baat yi nga xam ne lu oyof ci làmmiñ la te li ci nekk ci tuyaaba kenn mënu ko xam. Kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon, ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wasanna ni daal na kasiru xuyaara aw sara li seetin wal hawa wa inni li rabbi asa jalla asiru asiru ila sil barri wal bari abidan wala ila fuji awda asiru xalamun ji xajana minhu munsiran sara taxisu ay su asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.